Jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di nuyu, di leen di jaajëf bu baax sunu mbokk internet yi ñuy suivre, di ñuy topp saa su nekk suñu site bi ñu koy tuddee 221 people. Amaat nañu kontaan ak mbégte bu baax. Tey nag ñu fas yéene dalal suñu benn sëriñ di suñu wëllëre, ñu koy tuddee sëriñ Mouhamadul Makhtar Sakho. Comme ni ma koy waxee saa su nekk nag, kenn du ko présenté te ci site yëpp, mën naa ne site yëpp, ndax ñëpp ñoo bokk xamanoo ko, rawatina fii di suñu biir réew mi di Sénégal, bitim réew ak diaspora bi yëpp. Balaa maa guddal, damay bàyyi mu nuyoo ko mbokk internet bi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqa qadrihi wa miqdaari alazim. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak ci weer bi ñu nekk, ñu weeru aj. Ñaan Yàlla, yal na Yàlla def jàmm ci àdduna bi yëpp te defal ko jullit yi. Mu nekk weer woo xam ne weer wu ñaankatu Yàlla war a aajowoo la, ndax bari na ci genn wàllu diina lislaam loo xam ne lépp ci sunna ci wala diina suñu maam Ibrahim la jaar, ba ci aj Màkka, ba ci taxawaayu Araf, ci diggante moom ak soxnaam su mag sa Sarata, ak gannaaw gi ñu may ko Hajaral, Ismaayil juddu ca, Isxaaqa juddu ca. Ba Yàlla dogalee loola am, ñu ebal Haajara mu dem ca doj wa. Mu demee foofu nag, wala ponk yu bari ci aj ci loolu la feeñee, ba ci zamzam bii ñu indaale sax di ko indaale ci Màkka, foofu la balee. Loolu yëpp ci ndigal la jaaree woon ak am tawhid bu mag, ndax yonent Yàlla Ibrahim ci yonent yi wax nañ ne moo ci ëpp tawhid, ndax moom lépp lu ko daan Yàlla di nattoo rek da ko daan nattoo ci biir njabootam wala moom ci boppam. Moo tax moom dafa amoon tawhid. Bëri na ci borom xam-xam yi faral di firi alquran, suñuy firi suratul Ixlaas dañ lay nettali jaar-jaaru yonent Yàlla Ibrahim, ndax dafa amoon may ci Yàlla, am nekkoon waliyu Yàlla, wax na ko ci alquran, nekkoon tamit xaritu Yàlla. Mu tombe noonu ak jamono ku bari woon doole muy Namruus Ibnu Kanaan, ndax moom moo ko sànni woon ci safara sax, mu koy Yàlla di wax ne ko yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Kooku nag daanaka genn wàllu diine lislaam yépp ci loxoom la jaar, ndax moom ñaan na ci biir alquran. Soo demee ci suratu Baqara ne rabbana wab'as fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayati ila axiril aya, wax ne ñaan na Yàlla ne Yàlla nga ma may yonent ci suma gannaaw, wala ay yonent ci suma gannaaw. Ko defee nag ñu ngi ndokkal Sénégal yëpp ci weer bi, ci tabaski bi ñu jëm si, wala tabaski bi ñu nekk sax daanaka jot na. Di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di leen baalu ak te di rafetlu te di leen fàttali ne weer bi ñu nekk lañ am un an ci seen site. Waaw, un an ren ñu ngi ñaan Yàlla. Te tombé naag tamit ñun ci ñun beneen yokkuwaay bu bees ci wàllu xam-xam si suñu cosaanu maam. Ñu ngi lay nuyoo bi gudd na, waaye ñu ngi jéggalu rek, ndax lii lañ ñu xamee. Sénégal yëpp lii lañ ñu xamee, ba tax na ñu ngi nuyu ñëpp, ñi si kaso yeeg ñi si hôpital yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax bismillah.
Jërëjëf Tarkalla, nuyoo bi am na solo sëriñ Mouhamadul Makhtar Sakho, ñu ngi lay fay bu baax. Fas yéene naa dalal ci site bi comme ni ma ko waxee rek, ñu waxtaane ci lépp loo xamante ne duñ ko dëxëñee rek, njëriñ la ñuy delloowaat. Ci seet laa njëkkee, du ma ne ci seet nag ñu bëri damay dégg ñu naan seet, ñi naan listixaar, te ñu bëri doo waxee ñu ne lépp benn la. Foo bëgg naa ñu gën ñu nga cee gën ñu cee leeral ci seet bu baax a baax, li nekk ci seet ak li mu dëxëñoo ba tax nit ki seqi tànkam pour seet, ñu seetal ko ay mbiram, ak façon seet yan ñoo am.
Waaw, jar naa leeral sax, ndax nit ñu bëri suñ la oowee dañ lay wax ne la, ba leen waxee dañ lay wax, ñoom ñoo lay wax ne la seetal seet wala listixaar, boo ma ci defal baax na. Te di la wax ne la boo ne listixaar ñu ne déedéet, listixaar dafa yàgg, def seetal ma. Te maanaam wax naa ko fi ay yoon yoon yoon, maanaam dafa bëri olof, dafa bëri baat yi muy utilisé ci ñaari langues yi.
Kon ñaar yooyu lan lan moo jiitu seet ak listixaar?
ci français Maanaam ci français ak arab. Dafa bëri ci olof lu ñu jël baatu ñaar yooyu noonu di ko utiliser. Xam nga tey su ma ne woon Cheikh nga ne ma naam, yow uyu nga ma naam arab la.
Tarkal.
Ah, Bëri na ci salaamaaleykum, xam nga ci nuyoo arab la.
waaw.
Olof ñi na faral nuyoo mbaa jaamu nga fanaanoo wala mbaa jaamu nga indo wala na ngeen indo wala naka njaboot gi.
Waaw.
Mais asalaamaaleykum baatu arab la.
Waaw.
Donte Yàlla digal na jullit yi ñu koy nuyuwante. Naam baatu arab la. Ak bëri na yu nekk ci biir yoo xamante ne ni ci baatu français lay ñëwee, olof mooy demee noonu. Waaye listixaar Mooy seet ci olof.
Ok.
Mooy gisaane tamit. Waaye nag listixaar am na façon buñ koy defee ci wàllu xam-xam. Ci lasraar. Am na côté buñ koy defee ci wàllu xam-xam, beneen façon boo xam ne cosaan la bu doon mag ñi daan def. Maanaam exemple, da ngaa war a ngénte sa doom juddu na, wala da ngaa war a takk jabar, wala da ngaa war a sanc ci kër. Yooyu yëpp am na mag ñoom nu ñu daan defee gisaane pour wax la kër ga nam mel, pàkk ba war nga faa dëkk wala waroo faa dëkk, kër ga lan mooy saraxam, wala sëy bi lan mooy saraxam, wala doom ji lan ban tur sax nga ko war a jox. Loolu mag ñi daan nañ ko def. Loolu nag ñoom dañ ko tuddoon gisaane.
Gisaane.
Ba tey jamono ñëwaat ñu soppi. Xam nga lu bari rek ci daanaka ci réew mi sax léegi dañoo soppi ndax tur yi rek, dañoo soppindi tur yi, waaye lépp daanaka benn la.
Benn la.
Ah, Cheikh, Seexuna, xës, comme gars yi ni wax xës, Mohamed, Ahmad, Moodu, ma Met. Am na ñuy wax Metzo. Léegi soo gisee benn tur la, mais gars yi ñooy ne di changer couleur yi.
Ok.
Bu defee nag seet daf ci am ay façon yoo xamante ne ni
Waaw.
wuute na.
Waaw.
Lii dañ koy def la istixaar ci ay rakaa yooyu julli ba pare liggéey ci aaya alquran yi. Lii ci suratu Yaasin la nekk, lii ci ayatul kursi la nekk ci ñi ci am xam-xam. Am na ñoo xam ne am nañ ci suratu nun wal qalam. Am na ñuy dem def loolu tam, am na ñuy def ci salaatul fatih. Comme boo demee ci siru Seexu Tijaani am na benn listixaar boo xam ne ci salaatul fatih lañ koy def. Am na tamit boo xam ne dañ koy def ci jawharatu kamal. Waaye nag avant loolu yëpp di am, dafa am lu fi Yàlla njëkkoon na ne, parce que Yàlla jamono ju ne rek Yàlla feeñaloon na xam-xam.
Mu di lan?
Feeñaloon na xam-xam boo xamante ne ni ñooñ jamono jooja tombel loolu ñoom moom lañ daan def. Léegi nag moom lañ delloosiwaat ci lu bëri. Soo gisee ne ñu góonee dara ñu ne dafa xaraam, daganut. Déedéet, du ñàkk, du xaraam ak dagan. Non, dafa am loo xamante ne nii ci nguuru Cheikh la bokkoon. Nguuru Cheikh passé na, nguuru Muhammad moo ñëw. Nguuru Muhammad nag ci leen door a génnee lii. Exemple lay joxe, maanaam lii ci jamono yontu Yàlla Moussa la woon. Bi yontu Yàlla Moussa ñëwee, Firawna ñëw, Yàlla di misaal mayam gi nga xam ne moom la may yontu Yàlla Moussa ci kanam Firawna pour mu bañ koo not. Lu mu def rek mooy ni lu mel noonu. Waaye nag bi yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëwee, nga xam ne Yàlla rek moo fi des nag, du dul Yàlla nekkatu fi, te lépp tamit lenn rek la, lenn li moom mooy lépp, Yàllaa njaboote lépp. Waaye nag suñ demee ba nga xamante ne ni jamono laaj na tamit ñu génnee yu mel noonu, dañ koy génnee. Comme mu ngi mel ni man li ma tee nii rek.
Waaw, lii nii moom dafa raglu de.
Waaw, lii raglu na.
Xaw ma jaan la man, xaw ma lu mu doon.
Deru ñàngoor la, jaan bi ñuy wax ñàngoor, ñi may dégg Saalum xam nañ ko. Liñ ko liggéeyee nii, lii bopp bi la, waaye lii et la. Reen la boo xam ne ñu ngi koy jëlee ci garab ray donn, garabu kàdd goo xam ne ray donn la. Garabu kàdd nag garab la, may ray donn mooy garab goo xam ne dafa ñëw fekk benn garab mu sax ci peggam, moom garab googu di màgg di màgg ba rey garab gam fa fekkoon. Kooku la olof yi di wax rey donn.
Rey doon.
Kooku mooy rey doon. Bëri na nag lu bëri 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 lu muy def ci wàllu maanaam taxsin, ci wàllu musluwaay.
Ci lu muy dox.
Waaw, ci wàllu musluwaay am na ci wàllu musluwaay yoo xamante ne ni comme ku bañ a dugg kaso, wala koo xam ne bëgg ngaa dund ba sa dund jeex te doo xaru, wala doo def accident, comme ku am oto bu bees wala yooyu, dañ koy jël di ko ci liggéey. Wala ku am kër gu bees, dañuy jël ci reen bi di la ko généralement di la ko jox nga rof ko sa buntu kër, wala nga def gas ko ci kër gi suul ko. Listixaar nag Yàlla dimbale leen ñu am ci ay façon yu bëri ñun ñuy def. Fa lillahi alhamdu wa sukuru. Sant nañ ci Yàlla bu baax, alhamdulillah.
Jërëjëf. Acca, am na solo sëriñ Mouhamadul Moustapha, mais nag fi ñuy des mooy ci seet bi la ñuy des. Réew mi fi mu ne nii bëggoon nañu cee xam lan nga ci gis loo xam ne mu ngi raam di ñëw ci réew mi jamono ji mu toll nii.
Tiit naa de.
Nga ne?
Tiit naa de.
Lan moo la war a tiital?
Li ma tiital mooy dama gis kilifa gu mag ci xam-xamu seet bi ñu Yàlla jox mu wàññeeku.
Nga ni ma?
Waaw, kilifa gu mag ci wàllu diina mu wàññeeku.
Du jàmm nag.
Ci gis ci seet gis naa tamit coowal politique lu bari bari bari. Cheikh nag politiciens yi nañ wàññi coow li.
Fan yi kay coow li dafa bëri sax.
Waaw, coow li may wax nii nag, waxoon naa la ko bés ci Jaaxam Mbay ak Moustapha Cissé Lo, fii laa toogoon wax la ko.
Waaw.
Te booba lii ñëwagul, maa la koy waxaat, beneen coow lu bari mu ngi ñëwaat. Xam nga li ko waral? Seydina Ali dafa waxoon mu ne nitu nguur warta bëri la alal, parce que alal jëm yor di ko dajale moom la waroon a bokk ak baadoole yi, moom mu téye ko moom kenn di ko lekk.
Moo tax mu ne nitu nguur gu nekk rek, soo toogee ci nguur bari alal rek, war nañ laa oone rek kaay foo jëlee sa alal gi. Parce que Yàlla indiwul fii kenn pour muy noos. Yàlla daf ñu fi indi pour ñu koy jaamu. Yàlla daf ñu fi indi pour ñu dellu ci moom. Loolu tax mu indi dina l'islam, indi yonent bi mel ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Parce que soo gisee ñu ne la yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo mujj si yonent ba pare jiite ñiñ yónni, xaatimi nabiyina wa imaamil mursalin. Soo gisee ñu koy wax, dafa tëj buntu yonent ba pare jiite ñi yónni. Ci lan mooy ñi fi jaaroon yëpp, kenn ku ne dañ la naan yónni si sa xeet. Ñi si séeréer si lañ leen yónni, ñi ci bambara yi exemple, ñi si tukulóor yi. Moom nañu yónni ko ci wa ma arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Looloo tax nga toog mu yàgg gis benn tubaab wala benn njaago wala benn chrétien bu tuub dugg ci l'islam, parce que yonent bi ci moom lañ ko yónni. Su la Yàlla bëggee dimbale rek dana la indi foofu.
Waaw.
Lii nag maa la koy bàyyiloo xel.
Waaw.
Bëgguma na wax wax nga jógee fi keneen jël ko di ko sàcc.
Waaw.
Man maa la wax ne la, man saraxule bii maa la wax ne la, gis naa kilifa dina gu mag mu wàññeeku. Jaww ji sax fan yi ku xool asamaan si, li may wax nit ñi nañ ko bàyyi xel, ku xool asamaan si fan yi gis ni muy def ak ay taaram, nga xam ne ku mag ku mag nag laa wax, mu ngi waaj wàcc. Bàyyi leen ko xel. Man maa la ko wax ak yeneen yoo xam ne nii ñemu maa wax, ñemu ma ko wax, Cheikh.
Mais mbir mi dafa yemut foofu. Gis nga jamono léegi, mais même xale yi da ngay gis xale yi ñu leen di kidnappé yu bëri, ñi ay sacrifice yenn yi. Ana loolu it lan nga ci gis ci seet bi? Lan moo dox ci nit ñi diggante bi ñu def ñaaw teef yenn yi?
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ko waxoon. Yonent bi daf ne woon ne danañ dem si jamono toll foo xam ne nii maanaam nit yi dañuy lekkante comme ni jën yi di lekkante ci biir géej. Sallam waxoon na lool, te loolu ci lañ toll. Maanaam kenn ku nekk da ngay dëgg si sa morom pour mën a ak egg ci kaw, te dara waralu ko nag lu dul alalu àdduna rek. Mbaa xam nga ne plus de 100 nit wala 200 nit wala junney nit yu daan liggéey ci nguur, yu daan liggéey ci nguur laa la wax, yu màgget, ñu ngi tëdd seen kër yi paralysé, ñu leen di maase, mënuñ dara. Man li ma la xam naa ci dara.
Wala moo war a lu war a def lool?
Li ko waral moom mooy li ma la wax léegi, li Seydina Ali waxoon, lu fukki nit war a séddoo, yow kenn nit nga jël ko def ko sa poos. Xëccoo bi bëri na. Nañ bàyyi xel àddina, Cheikh. Gis nga dama lay wax benn mbir. Àddina bii dëkkuwaay, àddina bi dañ fi jaar rek. Fenn rek mooy dëkkuwaay, fenn rek mooy bërëb boo xam ne boo fa xasee dem, amatul docteur, amatul sëriñ, amatul yaay, amatul baay, yaag sa borom rek, yaag sa borom rek, muy yomal xiyam. Te nañ bàyyi xel ñi nga xam ne dañ leen di dénk réew mi, di leen dénk alalu réew mi, di leen dénk suñuy lépp. Nañ ñu bàyyi xel, nañ bàyyi xel baykat yi, nañ bàyyi xel jàngkat yi, nañ bàyyi xel nappkat yi, nañ bàyyi xel liggéeykat yi, nañ bàyyi place yi nga xam ne nii sénégalais yi amuñ dara, ñu ngi fa nekk def fa seen yaakaar di fa liggéey, ñu tëb benn bés nar leen fa jëlee ngir alalu àdduna, ngir benn milliardaire.
Doy na waar te metti na.
Xoolal baykat, Yàlla rek la yaakaar, jël dugubam, jël gerteem, suul ko ci suuf di xaar ndox moo xam ne ndox mi fayoo facture bi, xamoo kañ lay ñëw, waxuñ la kañ lay ñëw, nga toog jël sa gerte lu ma 100 000 wala 200 000 def ko ci biir suuf di xaar Yàlla.
Waaw. Waaw.
Koo nga bëgg a ñëw ne ku ko def du la jig. Nañ bàyyi xel loolu bu baax, ndax ñoom ñi koy def bëgg nañ fee jógee ko seeni doom ne fi. Ku bëgg nag boo fi jógee ko sa doom fu mu romb duñ ko wuub, na nga bàyyi xel ci nit ñi. Nit nit lay bàyyi xel. Bu fekkee nag mala nga wala mbaam nga wala loo doon nga dem ca mbaam ya. Nañ bàyyi xel nit ñi, nit ñi ay nit lañ. Ñu nag ñooma bokk réew mi, ëppalewuñ ñu fi dara. Suñ ko bawut nag Yàllaa ngi ñëw ak ay mbugalam de. Léegi Yàlla xaaratul de, man ak yow ci em. Képp ku fi nekk di wax lu du dëgg wala di ko def, bés a ngi ñëw danga ko rëccu, danga ko rëccu de.
Jërëjëf. Acca leer.
Ndax soo demee ca suratu Yaasin, aaya ba mu ngi fay wax ne hal yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Yàllaa ngi naan bés bi nga xam ne dañuy kaste seeni bët, seeni làmmeñ, di waxloo seeni cër, tànkeeg loxo yi ñuy wax, cër yëpp ay wax. Làmmeñ moom dañ koy kaste, bët dañ koy kaste, cër yëpp di wax. Loo mës a wax wala loo mës a def ak sa tànk, sàcc bi loo mës a jël, tànk bi foo mës a dox dem, doo mës a njaaloo sa awra bi ak awra keneen, awra bi dana taxaw wax.
Tarkal.
Loolu jar naa bàyyi xel de. Su koy nit yi wax nag da nga naan waa koo mës a dégg mu dee, ñu ne mu ngay wax sa biir maama lañ wala mu ngay yooxu.
Am na solo.
Déedéet, du loolu. Yàlla moom moo yor sirroom di ko roof di ko rocc, ni mu koy roofee di ko rocc bi gaay di weddi dekki, noonu lay dekkilee. Day dekkil nit mu taxawaat nii wax lam daan wax.
Tarkal.
Nañ ko bàyyi xel baax.
Am na solo.
Mu ngi mel ni caméra bi di ma jël rek, maa ngi toog di wax nii, daf may jël su demee teg ma may wax. Man mi toogoon di wax moom la ñuy génnee ci internet bi may wax.
Am na solo.
Kon nag nañ bàyyee ci xel loolu noonu ci yomal xiyaam. Ni muy amee ci internet bi nii, ma wax ba pare ñu enregistré ko dem teg ko, ma nekkaat di wax fii ba Amérique ñu may seetaan.
Te man maa ngi toogoon fii suma kër. Yowmal xiyaam noonu la mel.
Foofu leer na.
Leer na nag, misaal maa ngi noonu.
Acca, jërëjëf. Yéen a ngi jàkkaarloog kii di jeune Mara Saraxule, ñu koy duppee Serigne Makhtar Sakho. Comme ni ma koy waxee rek, lu bëri waxoon na ko fi te gis nañ ko, dellusiwaat nañ ci. Fi may dugg nag moo di lii di rab ak rawxaan ak jinne. Bëggoon naa nga di ndax yow dalal naa ko ne bëggoon naa tey nag nga leeral ma ak nit ñi, nga leeral leen lan mooy différence bi foofu, nga différencier leen pour mu leer nañ nit ñi. Rab, rawxaan, jinne.
Xam naa ne dafa Xam naa ne dafa am ku la dee ne la sama maam dafa amoon ñeenti soxnay jinne. Dëgg la, parce que doon naa la benn bopp sànq ne la bopp jinne la, te dëgg la, bopp jinne la. Suma maam ñeenti jabaru jinne la amoon. Fam dëkkoon ca Saalum, ku ñëw dana la yóbbu ca guy ga, parce que nit ñi léegi loo wax ñu ne day fen. Man taluma ay fen.
Dafay wax jinne dañ lay abal de.
Man maa ngi sant Yàlla bu baax. Jinne dafa am, rab dafa am, rawxaan dafa am. Xam nga nit am na, dof tamit am na, xam nga gumba am na, waaye lafañ tamit am na, waaye yëpp ñoo ñëpp ay benn benn jëmm bi rek lañ, waaye nag am na lu leen di différé. Jinne dafa am ay Cheikhul Khadim amoon na jinne. Su beneen bés ñëwatee danaa la indil Cheikhul Khadim jinne mi mu amoon, nombre jinne yi ak seen tur. Danaa la indil Cheikh Ibrahim Niass jinne yi mu amoon. Danaa la indil tamit Cheikh Ibrahim Baye radiyallahu anhu li mu amoon ci jinne ak seeni tur, danaa la ko indil pour wala la jinne dafa am yoo xam ne nii ñoom keroog bañ déglee déggoo alxuraan ci suratu jinne dañoo tuub delluwaat ci Yàlla, dugg ci diine lislaam. Rab tamit am na. Am na rab yoo xam ne nii danga koy donn, sa maam Yàlla fa koy bind, mu ne ci àll bi di bay wala muy sàmm ba xëy taseeg lu ko jox xam-xam. Am nag lu ci lam ko jaaralee, ñii ci deret lay jaar, ñii ci soow lay jaar, ñii ci suukar lay jaar. Soo demee fii suñ mbokk lébu yi da nga gis seeni tuur, seen tuur yi ci bëree bëri bëri ci deret lay jaar ak soow, parce que loolu la fi seen maam yi bàyyi, parce que loolu la rab yi joxoon seen maam.
Waaw, ñett yooyu ma lim sànq.
Waaw.
Nga nekk nii di ma koy leeral mu gën a leer ci xelin nga xam ne ñu ngi bàyyi xel.
Waaw.
Di rawxaan ak rab ak jinne. Kan moo ci gën a doon loo xam ne mooy def lu baax jëmale ko ci nit ki, ak kan moo gën a gaaw maanaam yàq?
Waaw, maa ngi doon ñëw sax. Ñoom ñett ñëpp dañuy yàq. Ñoom ñett ñëpp dañuy yàq. Parce que rambaaj dafa am ci nit ñi, naar feq am ci nit ñi, saytaane am ci nit ñi. Jëlal ñett yi nag, noonu la amee si jinne yi ak rab yi ak rawxaan yi. Am na rawxaan yoo xamante ne nii ñoom tey su ma toogoon tey di leen liggéey fay ci kër gi, su ma toogoon man di leen liggéey ci kër gi, wallahi la azim, bala ma am un mois ñu faat mboolem ku ne si kër gi, ñu jël sa bakkan, parce que dañuy ñëw ànd ak seeni doole ak seen tàngaay, ndax ñoom yu bon lañ. Jinne tamit kazalik ni ki noonu, rabit rawxaan noonu la mel. Rawxaan dafa am yu baax yoo xam ne mag ñi ñoom tàggatoon nañ leen, am yoo xamante ni tey jii ci lu mel ni tey loo déggee ñu naan la waxuma ismu saat, ismu sifa yi nga xam ne mooy asmaaullahi husna de, maanaam ismul azam yi yu bëri ñi damu tey di ko dugal ci, di ko génnee ci ay aaya alquran wala ay saar yooyu, doo xoolee ay lu ñu woowee ay xuddaam la yoo xam ne ñoom dañu doon xitmaal mag ñi ci seeni soxla yi. Nit ku feebar, nit ku bëgg a am doom, wala xaalis sax ñu bëgg ko. Ndax laaj naa, mos naa laaj sama maam ne ko ndax li ñuy wax tabdil am na. Tabdil moom mooy soppandi xaalis. Mu ne ma waaw am na. Am na ci lu wér sax, ba am ko mu góor gu mu wax ne ma daan na ko def ci Saalum, waaye nag daanu ko def ngir bëgg alal, da ko daan def rek pour faj yenn soxlaa mi, su paree bàyyi ko. Loolu rawxaan dana ko def. Mu jaaree ci tur Yàlla wala rawxaan boobu, maanaam yow nga dajeek moom. Rabit noonu la mel. Rab nekkul ci tur Yàlla, waaye rab maanaam mbindeef mu Yàlla bind la. Moom rek moo gën a tur Yàlla nag. Su ko moyee jinne yi sax am nañ ay tur yoo xam ne boo ko liggéeyee tey jii ci wàllu jinne xaalis dafay ñëw. Bu bëree bëree bëri bëri ci wàllu jinne. Ci wàllu jinne tamit noonu am na bu baax, am na bu bon.
Waaw.
Ni ki man sama maam li ma la waxoon, am na ñeenti jabaru jinne.
Waaw.
Doo ma laaj nag jabar yi anañu, ndax dama leen a doon. Doon naa noboon naa ay jabaram nag, waaye jinne yi bokkutoon ci.
Ci jinne Baax na, ci jinne yooyu nga dugg nag tax na gis naa fi sànq lu raglu, su ma sañoon nga téye ko sa loxo. Xaw ma lii nii lan la, mais yaa koy wax gars yi téye ko.
Bopp jinne la.
Waaw, mu ngoog.
Man kay li ma la wax maa ko sañ a wax.
Ne ko ci mu ngoog.
Ku ñëw suma kër yi ma woon la ko, bopp jinne la.
Mu ngoog.
Bopp
Kon ñoo ko mbokk internet bi ñoo ko bokk gisandoo, mu ngi nii.
Bopp jinne la.
Waaw. Acca.
Ma ne la man dafa am lu dooleeku ci man. Li dooleeku ci man mooy ci wàllu zahir, jullit laa. Jullit laa, jaamu Yàlla la.
Waaw.
Mais ci beneen côté nag, ci wàllu aada, Dama am fu ma bokk muy saraxule la. Ñu dëkk ca Girimaxa ca Mali.
Waaw.
Yàlla dogal nag lii suñuy cosaan la. Ñu am ay at yu ñu doon xaar rek wala yu ñu doon mbokk yi di xaar rek ñu am ko pour ñu baaxee ñu yii. Lii lu yàgg la.
Kon instant yi jébbal nañ la lépp quoi.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla daal.
Tarkalla.
Jamono ji luñ bëgg a def ci kàttanu Yàlla def ko, suñu at attan na ko.
Kon carte gi léegi mu gën a leer noonu.
Waaw, luñ bëgg a ñaan ñaan ko.
Tarkalla.
Ah, luñ gisit tamit ci réew mi danañ ko wax ñëpp bàyyi si xel nag déglu ko. Te loolu dana am ndax loolu yokkute la gu ñëw ci ñun.
Tarkalla.
Ndax tey jii lii nga gis ni mu tegee nii, tey ci wàllu seet lay dox.
Waaw.
Wàllu seet lay dox. Waaye boo xoolee ci biir ndox la.
Waaw waaw.
Ndox moo ci nekk, mais ndox mi ay petaaw ñoo nekk si biir.
Jël na ko. Jël na ko ba pare.
Ay petaaw ñoo nekk si biir.
Waxal.
Loolu yëpp dara ci mbaaxu Yàlla rek, ndax lii yëpp Yàllaa leen jaboote. Lawtan gi Yàllaa ko bind. Jinne ji nii bopp bi Yàllaa ko bind. Ñàngoor bopp ñàngoor bi Yàllaa ko bind.
Ñetti béjjën bi.
Yëpp Yàllaa ko bind. Ñetti béjjën bi tam Yàllaa ko bind.
Tarkalla.
Lii soo gisee lii nii xam nga lan la?
Xaw ma ko de, lan la?
Maanaam béjjënu nag la, mais nag boo xam ne ñetti doom la Seex.
Ñetti doom la Seex.
Waaw. Xam nga loolu jafe naa gis.
De yombut. Waaw.
Ñetti doom la Seex nga jël ci benn béjjënu benn bu nekk boole koog boppu naat, moom ci wàllu ci mbooloo la.
Tarkalla.
Ci lay dox.
Tarkalla. Loolu
Waaw, yooyu yëpp ay cosaani maami la, Yàllaa leen ko jox nag.
am na solo.
Te Yàlla moom moo wax ci alquran ne yutal xikmata man yasha wa man yutal xikmata faqad utiya xayran kasiran. Moom mooy maye xikma, te bu xasee joxe xikma ku ko neex, loolu moom ay ngene rek moo ciy topp.
Tarkalla.
Su ko defee nag loolu sant Yàlla la.
Jërëjëf.
Mbëroowuñ ko, waxuñ ne lii day tax luñ wax mu xam. Déedéet, Yàlla rek moom mooy borom kun fayakun.
Tarkalla.
Yàlla rek mooy wax dara rek ci nam kon neexee rek mu am. Ndax innama amruhu la wax, iza arada shay'an yaqula lahu kun fayakun.
Tarkalla.
Wa subhana allazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un, suratu Yasin. Yaakaar naa aaya bi sax fa la jeexee.
Tarkalla.
Waaye nag lii dañ ciy sant Yàlla ñun. Loo gis ñu tee rek delloo nañ ko ci njabootu Yàlla ga. Bu dee garab gi sax Yàllaa ko njaboote, ndax Yàllaa ko saxal.
Jërëjëf.
Luñ am rek ñun delloo nañ ko ci Yàlla. Waaye dama lay wax ne la lii maam yi ñoo ko fi bàyyi, ay cosaan la yu wér yoo xam ne ñun ñu ngi ci toog. Bu ñu toog gis ñu toog di wax rek ñu defe ne dañoo toog rek di wax. Dafa am lu ñu bàyyee, ñu tee ko di ko sàmm.
Jërëjëf.
Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax ci zaahir nag ak ci baatin.
Leer na.
Lépp la ñuy ñaanee.
Jërëjëf.
Seen Cheikh Tidiane Al Maktoum mu ne dañoo jàng ba pare seen bàyyi ne dem leen jàng xam-xam bu ñuul. Mu ne lu tax? Lu tax ñu koy jàng? Ak xam-xam bu ñuul dafa xaraam di. Mu ne leen déedéet, jànguma ko pour ngeen koy def, waaye ëllëg bu leen ko ni defee, képp koo xam ne nii dañ la njabar jàpp la, mënatoo dem bureau ba, wala boo demee bureau ba daanu rab, wala boo toogee tànk yi métti xamoo lan la, wala yaram bi tàng xamoo lan la, lii su ma ko xoojee sang la ko boole ko bopp jinne bii, wallahi lépp lu doon sa jafe-jafe dana dañ.
Tarkalla.
Waaw, te bu boobaa booy dem bureau ba maa lay ngemb ba ca biir bureau ba, incha allah rabbi.
Acca. Foofu leer na nañ. Acca, comme ni ma leen ko waxee, kooku mooy jeune Mara, sant di Mara Salaxule, di Serigne Makhtar Sakho. Gis ngeen ko gannaaw biñ ko jébbalee lenge yi, lim doon xaar rek fi mu ne nii mat na ak âge bi mu doon xaar. Daam fu ñuy jàll nag, ñaari baat yu ma dégg nit ñi di koy kii te ñu bëggoon nga gën ñu cee leeral mu leer nañ, mu di Yàlla tif ak latif. Ñaar yooyu bëggoon nañu mu leer tey comme ni midi ah.
Waaw, xam nga mag ñi dafa am lu ñu bàyyee, ñun xale yi ñu di ko xëccoo wala xëccoo wuñ ko, mais ñu di ko wax te seetluwuñ waxin wi. Ndax tur woowu nga wax, mboolem turu Yàlla wooy dégg ci asmaullahi husna yi, moom moo ci tur wi nga xam ne dafay dox ci jamono bu nekk. Amul jamono bu mu du dox nag, dafay dox ci siècle bu ne day dox. Maanaam Yàlla ci ismu latif ci la téye àdduna bi, ci la yërmande yi nekk, ci la wërsëg yi nekk, ci la doom yi nekk, ci la lépp nekk. Oto yi départ fii kaw Dakar jëm Kaolack ci latif la nekk, ndax lutfu la moom mooy ñeewantal. Ñeewantal moom mooy yow téeméeri nit dugg nañ ci bis bi, yow Yàlla yaa ngi nekk di leen surveiller, ñu jógee ko Tamba di daw ba Dakar. Loolu lutfu moo fa nekk, moom mooy ñeewantal. Ñeewantal googu nag dafa am ñuy wax ci tur wi yaa latifu, am ñuy wax latif, am ñuy wax ne yaa latif. Da nga dégg ñu ne yaa latif 129 la, maa ngi koy seetaan. Yaa latif du 129, latif mooy 129.
Ñaata la?
Parce que latif boo calculer baat yi ci abajada, ci adadu lasraar, daf lay jox 129.
Du dekkee ñaata la lay?
Su dee yaa latif, parce que fee 129 la, yaa 10 la, xam nga yaa 10 la ak laam gi taxaw muy 11. 11 léegi nga pilis ko ci 129, ñaata la lay jox?
Ok.
11 boo ko pilisee ci 129, ñaata la lay jox?
Mathématique 140 la lay jox.
Dégg nga ko, jox la 140. Léegi nag da ngay dégg ku ne tamit Yaa latif 129 la. Léegi kon yow soo ne yaa latif am nga 140, soo ne latif am nga 129. Léegi nag mag ñi dafa am nu ñu ko daan liggéeyee. Sama maam man, kenn ci samay maam saako dugub, billahi lazi laa ilaaha illaa huwa, moom la daan teg di ko wirde ba dugub, saako dugub bi jeex.
Waaw.
Pepp yi laa wax de, pepp yi di ko liggéey ba saako bi jeex.
Pepp yi wala gub yi? Ëpp ëpp ëpp.
Su jeexu du génn. Léegi nag latif 129 la. Nga jël latif nga multiplier ko par 129 mu jox la 6641 muy am xawyoon. Déedéet, ëpp na loolu. Parce que yow soo ne yaa latif, maanaam su fekkee da nga ne latif am nga 129, nga defaat latif amaat 129, amaat latif amaat, kon yow léegi soo amee ci sa latif boobu ngay xëcc 129 am nga am xawiyun. Maa ngi noonu lañ ko daan liggéeyee. Soo amee latif benn am nga 129, nga amaat ñaar amaat 129. Léegi nag nga jël kurus gi 129 nga def exemple, nga def 9 def 20 def 100. Léegi nag yow bu jàpp ne yow benn 129 latif rek nga liggéey, déedéet, am nga 129 129 ba muy 129 fois mu jox la am xawiyun. Mag ñi rek daan ko def suñ xëyee julli tisbaar, tàkkusaan, timis, gaye, fajar, tisbaar, timis, gaye, loolu lañ ko daan liggéeyee. Loolu nag mooy secret bi dox diggante ñi nga xam ne ñu ngi wax ci turu latif.
Ok.
Ndax turu Yàlla yi mag ñi dañ daan wax ne maanaam baax na nga ne latif, bu la neexee nga ne latif, bu la neexee nga ne latifu, te latifu sax lañuy gën a mag ñi daan gën a liggéey.
Maanaam dagguñ ko quoi, latif Yàlla tifu bi.
Bu la neexee nga ne latif, ndax kee maasu yaa ngi dégg sukkoon la. Bu la neexee nga ne latifu mu nekk maasu damm. Mag ñi nag loolu lañ ko daan liggéey, yaa latifu, yaa latifu, yaa latifu.
Yàlla tifu.
Buñ demaan nag ba nga xam ne dañoo bëgg a liggéey nag tur yu dëgg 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 ngir gis rawxaan wi muy jaan, ndax rawaanu latif jaan la, ñoom latifu la ñuy liggéey, latifu, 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 latifu.
Jërëjëf, foofu leer na kon.
Dafa bëri ñu koy wirde di wax ne exemple 129 latif laa liggéey. C'est que 129 latif yooyu noonu ma liggéey, dama ko liggéey darbu ko ba muy juróom-ñaari yoon mu jox la 16 640 di am xawe yun latifun.
Targal
Déedéet, fekk na yow ba nga liggéey 129 rek ci nga am xawe yun.
am na solo. Acca kon ñu bala nga tàggatoo, ñu ngi cëppaandaw émission.
Sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne suñ mbokku sëriñ si nga xam ne ñu ngi jëflante ñi si bitim réew, te buñ leen yónnee xaalis duñ leen jot, nañ ko bàyyi. Seex, àdduna bi neexut, àdduna bi neexut de, wallahi la azim, àdduna bi neexut.
Neexut de.
Te nañuy sóoraale àq, àq baaxut, àq baaxut Seex. Àq bokk na ci maanaam exemple nga taal sondeel. Xam nga sondeel boo ko taaloon tey jii bala yeewu mu jeex. Xam nga lu ko waral? Xaq safara si moom mooy lakk sondeel bi ba mu ruy.
Dëgg la,
Xaq nag baaxut. Ku la dugalal xaalis nga ne danga koy ñaanal Yàlla wala nga koy listixaaral, soo paree oo ko téléphone ne ko jot naa xaalis ba.
mooy yoon sax de.
Boo koy listixaarit bu la yónnee xaalis ba xoolal ko loo ko war a defal nga defal ko, bu dee loo mën la nga jëflante ci ak moom, ñaan Yàlla. Waaye bul sukkandiku tamit ne yow mi ñaan yow yaa Yàlla, déedéet, kenn du Yàlla, Yàlla rek ay Yàlla.
Waaw.
Doomu aadama daal ñaan nga am Yàlla nangu. Nañ bàyyi xel ñooñu te delloo suñ xel ci Yàlla. Dëkkuñu fi, nañ yërëmante, nañuy dimbalante te Yàlla tax, te ñuy teg lépp lu nekk ci xàq ba ko Yàlla teg. Tabaski jarul rayante, jarul leb, jarul sàcc. Tabaski solo ci sax du ay sol yére ak déedéet. Tabaski da ngay dimbalal sunna waa Màkka yi di aj ngay dimbalal. Sénégal rek laa fi gis tabaski ju jot nga gis ku dajale tabaski ba tabaski ay xaalisam di ko def si benn bés. Yaa ngi jënd xar mu 500 000, 1 million ba 10 millions. Yaa ngi gis jaamu Yàlla boo xam ne amul xar, doo ko jëndal xar. Di sant Yàlla ba di joxaale occasion benn kilifa gu mag boo xam ne nii def na participation si julli gi, ndax yëkkati na xaalis bu bëri jox ñu jënd ay xar jox ay jaam Yàlla.
Tarkal.
Ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm, di ñaan Yàlla réew mi ñu mel noonu Yàlla indi leen fi ñu yërëm nit ñi, di dimbale nit ñi seen alal, ndax loolu la Yàlla wax si alquran. Bañ ko laajee ñi nga xam ne nii ñooy ñi nga xam ne ñooy gëm te war a texe, lim na ci ñi nga xam ne dañuy génnee di joxe. Kon yal nañu Yàlla dimbale, may ñu tawféex te féexal xol yi, naatal ko ba Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla màggal ndaw ñi te may leen xam-xam biñ mën a yoree ëllëg Sénégal.
Amin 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 amin.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.